Aynama takun yati bikum laahu jamii'an, aynama takun yati bikum laahu jamii'an, aynama takun yati bikum laahu jamii'an. Hurimat alaykum maytata waddama wa lahma xinsiir wa ma uhilla li ghayri llaahi bihi. Hurimat alaykum maytata waddama wa lahma xinsiir wa ma uhilla li ghayri llaahi bihi. Aynama takun yati bikum laahu jamii'an, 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 aynama takun yati bikum laahu jamii'an. Jinne wala dëmmu, jinne wala dëmmu, jinne wala dëmmu, defal lu gaaw. Aynama takun, jinne wala dëmmu. Maxshara jinni, mi maxshara jinni, mi maxshara jinni, mi maxshara jinni. Dindi leen loxo yi, jinni yi, dindi leen loxo yi mu gaaw, teg leen loxo yi si ginnaaw, na loxo yi teg si, na gaaw. Jinne wala dëmm, wax leen mu gaaw. Mi maxshara jinni, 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 mi maxshara jinni. Nasamtu nasra asxaaba xayra xalq minhum xufira min wa naasin sarafin la yaqrabu. Aynama takun yaati bikum la jamii'an, aynama takun yaati bikum la jamii'an, aynama takun yaati bikum la jamii'an. Xurimat alaykum maytata waddama wa lahma xinsiir wa ma uhilla li ghayri llaahi bihi. Min maxshara jinni nasamtu nasra asxaaba xayra xalq minhum xufira min wa naasin sarfin wa saasiru wa aabiru bnu jaabir wa saafiru fawlaak xafisum la yaqrabu. Aynama takun yaati bikum la jamii'an, aynama takun yaati bikum la jamii'an, aynama takun yaati bikum la jinne yi, génn leen si tànk mu gaaw, génn leen mu gaaw, génn leen mu gaaw. Aynama takun yaati bikum la jamii'an, aynama takun yaati bikum la jamii'an, aynama takun yaati bikum la jamii'an. Xufira min wa naasin sarfin wa saasiru wa aabiru jaabir wa saafiru fawlaak xafisum la yaqrabu. Aynama takun yaati bikum la jamii'an. Ni ñëw nii, kooku na ñëw nii ma xam. Aynama takun yaati bikum la jamii'an, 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 aynama takun yaati bikum la jamii'an. Man nga bàyyi xale bi wala mënu bàyyi xale bi? Ñaata at nga def si xale bi? Ñaata at nga def si xale bi? Waxal mu gaaw.
Xale bi fa laa nekk sa bopp.
Min ma'shara jinni nasamtu nasra asxaabal xayri xalq minhum xufira min wanaasin sarafin wa saasir wa amila wa saafir fawla xafisun la yaqrabu. Aynama takun ya'ti bikum la jamii'an, aynama takun ya'ti bikum la jamii'an, aynama takun ya'ti bikum la jamii'an.
Xale bi.
Aynama takun, waxal mu gaaw.
Xale bi.
Ñaata at nga def si xale bi?
Bariwul, fan yii paase laa ko dugg.
Man nga bàyyi wala mënoo ko bàyyi mu gën a gaawee?
Ku bàyyi.
Ndax doo ko bàyyi?
Xale bi daf ma neex, daf ma neex.
Dama bëgg nga bàyyi ko.
Maa ngi fépp.
Min ma'shara jinni nasamtu nasra asxaabal xayri xalq minhum.
Xale bi xafal fàcca.
Min ma'shara jinni nasamtu
Ci ginnaaw bi laa ko dugg, ginnaaw bi maa ngi fi, bopp bi, bopp bi.
عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به. من معشر الجن، من معشر الجن نسمت نصرا أصحاب خير خلق منهم خوف من الجن. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن، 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 قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن. من معشر الجن، من معشر الجن نسمت نصرا أصحاب خير خلق منهم خفر منه وناس صرف وساسر وعابر بن جابر وسافر فوراك حفظ لا يقرب. أينما تكون يأتي بكم لا جماع، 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 أينما تكون يأتي بكم لا جماع. Dama bëgg nga bàyyi xale bi nu mu gën a gaawee. Aynama takun yaati bikum la jamii'an, aynama takun yaati bikum la jamii'an, aynama takun yaati bikum la jamii'an. Hurrimat alaykum al-maytatu wad-damu wal khinziiru wa maa uhilla li ghayri llaahi bihi. Yéen ñaata ngeen? Ñaata ngeen si xale bi? Min ma'shara jinni nasamtu nasran, min ma'shara jinni, min ma'shara jinni, min ma'shara jinni, min ma'shara jinni nasamtu nasran asxaaba xayra minhum. Ñaata ngeen si xale bi? Ah, ay jinne wala dëmmu? Wax leen mu gaaw. Min ma'shara jinni, min ma'shara jinni, min ma'shara jinni.
Nga ñëw nii.
Na gën a jege si. Jege ko bu baax.
Mën nga bàyyi mu gën a gaaw. Aynama takun yaati bikum la jima, aynama takun yaati bikum la jima.
Dinaa génn, dinaa si génn. Waay.
Mën nga bàyyi nu mu gën a gaawee.
Waaw.
Teel fourneau bi baax.
Dinaa génn, dinaa génn.
Mën nga génn nu mu gën a gaawee wala mënoo génn?
Dinaa génn.
Génne na ko dugal.
Génn naa, wuy, génn naa, génn naa si xale bi, génn naa si xale bi, génn naa, génn naa si xale bi, génn naa, génn naa si xale bi.
Yow la kan?
Fatoumata. Man la Fatoumata.
Lu lay metti? Lu lay metti? Wax mu gaaw.
Fenn méttu mais put bi.
Put bi mooy metti. Ah,
Mu bàyyi.
Man la Fatoumata. Ndox, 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 ndox. Wuy sama wàllu nekkoon sama yaram bi. Waay wuy ay wuy.
Teel rek, teel tànk bi.
Man la Fatoumata.
Fatoumata, lu lay metti?
Put bi, put bi.
Asalaamaaleykum mbokki internet Sunugal 24, rawatina yéen ñiy suivre suñu émission bii di Xalima gu ñaw. Ki ñu dalal tey mooy sëñ Omar Mbacke bu maam Cheikh Anta Mbacke, nga xam ne yaakaar naa ne day yëngu ci wàllum faj rab ak jinne, te da koy faj direct, ndax fajkat yi yëpp bokk bari nañu waaye bokkuñu, ndax ku gis sëñ Omar li mu def rek nga xam ne yaakaar naa ne tungu ne du teew ñuy netaal fa yàgg na di leen ko faral def. Muy gis ngeen sunu beneen émission bi ñu jaamaarloo ak moom mu faj ñu direct, tey mu ñëwaat fajaat tamit ñi nga xam ne jinne da leen a dugg direct. Sëñ Omar, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax fii ci Sunugal 24.
Waaw, jërëjëf kilifa gi, ñu ngi nuyu yéen ñëpp di tàmbale alhamdulillahi rabbil alamin. Inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Ñu ngi leen nuyu yéen waa Sénégal 24, di rafetlu bu baax seen teewaay fi si daar ji. Jërëjëf.
Sëñ Omar, nga fàttaliwaat nit ñi ne jinn fan nga dëkk ci Pikine ak ku bëgg a xam nan ngay def ñu commencé foofu ba pare doog a yeggale émission.
Waaw, man maa ngi Pikine si cinéma aw bi rek, ku ñu ba cinéma bi boo laajtee rek gis ñu Omar Mbacke ñu wan la ko. Waaw, lundi ba vendredi maa ngi Almadi, waaye samedi dimanche moom maa ngi Pikine incha allah. Waaw.
Sëñ Omar, ban heure lay faj? Ban heure lay faj?
Waaw, bu dee wàllum faj moom fajee lay tàmbali 6 du matin lay tàmbali ba midi. Waaw, 6 du matin ba midi lay faj. Bu dee ngoon gi nag li sopp du ma far di faj. Waaw, bu dee Dakar it noonu la, suba gi lay faj ba midi rek incha allah. Waaw.
Ba xam ku bëgg nekk ci région yi bëgg a jëflante ak sëñ Omar, fan nga koy fekk?
Waaw, bu dee ku ne si région yi xañ na ñenn ñi duñ mën a ñëw, ndax léeg-léeg bu dee faj mi moom am na ñoo xam ne xañ na wér de xel moo leen téye, toog nañ 10 at mun ñoo génn fañ ne. Bu dee ñooñ moom bu ñu yónnee rek incha allah dañu jox loo xam ne buñ ko defee si 3 fan incha allah la leen jàpp dañ leen ba, moo xam rab la wala jinne ak lu mënti doon rek si xeet yu mel noonu incha allah. Waaw.
Sëñ Omar, faj mi ñaata la ak ku bëgg a jëflante ak sëñ Omar nan ngay def ak fan ngay jaar?
Waaw, bu dee faj mi moom 10,000 la ñuy fajee. Waaw, 50 000 la ñuy fajee, te it buñ paree dañuy defal kaaraange goo xam ne yooyu duñ la ñemee, te si 3 fan lañ lay faj. Li ma far di wax rek, jinne moom képp koy faj si lu weesu 3 fan mënoo. Waaw, dëkk bi nag moom mën a dafay bëri lool, waaye rab moom képp ku weesu 3 fan rek, waaw, moom jërul traitement bu yàgg, ndax looy waxal la mu génn si nit ki. Waaw, jërul traitement 15 jours wala un mois. Am na ñoo xam ne ay at ñi ngi faju mënuñu wér. Waaw, ñooñu xëñ na dama jàpp ne mënuñ. Waaw, ndax moom faj moom bu dee jinne moom gën ka yàgg du weesu 3 fan moom bu dee si ñun fii incha allah, te it bu demee du ñëwaat. Waaw, ndax contrat la ñuy liggéey ak yow. Waaw, bu demee incha allah macha allah daal moom waaw.
Sëñ bi, ma gis ne da nga liggéey ak ñoom contrat. Maanaam kon wóolu nga li ngay def, lan moo tax ngay liggéey ak ñoom contrat?
Waaw, boo gisee contrat bi xam nga 10,000 daanaka bëriwul.
Bëriwul, waaye su gisee ñuy def loolu it, maanaam ñu ëpp si nit ñi dañuy dem faju ba sonn, mënuñoo wér. Waaw, lekk ñu lekk seen xaalis si àll bi mu war. Ñun mbir ñi dañuy def contrat: boo fajoo boo wérul, boo ñëwee ñu delloo la nga joxe woon. Waaw, lépp nag si kii la nag moom, loolu la ñuy liggéeyee. Waaye daal 3 fan moom duñ ko weesu si mu faj moom, ak lu mënti doon, moo xam wér de xel la wala lu mënti doon daal, wàllum jinne moom duñ si weesu 3 fan moom, incha Allah, waaw.
Mais nombre bi ñaata la sëñ Omar di jël par jour? Ndax gis nañ ni mbooloo mi bari na lool, ñaata nit lay jël par jour?
Waaw, nombre bi moom mënuñoo wax na nangam la ñuy jël, ndax ku tawat moom léeg-léeg da nga ne mën ngaa jënd 50 personnes lay jël, nit ñi ñu xaw a sonn. Waaw, nombre bi moom daanaka ku ñëw rek moom, incha Allah, bu dee dañu mën a gis daal, boo toogee dañ la mën a faj. Waaye wax nombre bi moom léeg-léeg day xaw a kii, ndax mën nga ne tey 50 personnes lay jël, am ku ñëw sonn lool, du mën a xaar. Waaw, boobaa loolu day xaw a doy waar. Te it comme que dimbali askan ba ñu tax a jug moom, ñun moom léeg-léeg sax damay tëdd ba guddi ñu fëgg ma, te waa du ma mën leen lu du jug faj. Waaw, ndax koo xam ne mi ngi ànd ak métit moom du mën a xaar, moo war dañu mën a wax nombre dëgg-dëgg, waaw.
Ñu gis ne mbooloo mi daa bari lool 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 lool, fees dell ci buntu kër gi. Ban heure la ñu xam ne sëñ Omar buñ ko ñëwee daal baare na, mënatu soo faj comme nit ñi nga xam ne ñoom ñi ngi ñëw?
Waaw, comme ni ma wax, faj moom fajar lay tàmbali, 6 heures du matin lay toog ba midi 1 heure lay wàcc. Waaw, bu dee suba gi. Waaw, waxtu wala luy sëpp la lay fa di faj. Xam nga faj nag moom luy sëpp guddi gi gënu si. Waaw, mag ñi dañ ko daan tere. Waaw, te it ñun li ñu yor nekkul ne maanaam lu jóge si mag ñi la, ndax maam Cheikh Anta moo daan liggéey lii ñu liggéey. Waaw, li ñu yor si maam Cheikh Anta la jógee, du wax ba agsi si ñun. Waaw, kon ñoom it nañ ko daan defee rek, ñun noonu nañ ko fas yéene defee, incha Allah, duñ si soppi dara. Moo tax midi daal la ñuy pare si wàllum faj mi, incha Allah.
Kon mën nañ ne maam sëñ Omar daal ci waa kër maam Cheikh Anta yi la bokk.
Waaw, Omar Mbacke ñëpp boole si waa kër maam Cheikh Anta, ndax Cheikh Moudou Mbacke mooy waajur moom suñu Omar Mbacke moom suñu maam, moom suñu Moudou maam Cheikh Anta. Waaw, ñaari fa côté bi yëpp nag, moo xam waajuram bu jigéen, bu dee waajuram bu jigéen soxna Ami Diop, soxna Ami Diop mooy waajuram moom, soxna Ami Mbacke maam Cheikh Anta. Ñaari côté yëpp si maam Cheikh Anta la. Waaw, foofu lañ kii bàyyi ba sax, waaw.
Mais dama gis benn malade boo xam te ni ci biir dama ko laaj, mu ne toog na 3 at yoo xam te ni dugub déggut ci dugub ci gémmiñam, te nee na bi mu ñëwee ci yow dafa commencé lekk.
Waaw, moom mi ngi fi, ñëw na keroog comme ni nga ko waxee. Moom ay dëmm ne nee na ay dëmm ne si moom. Li si ne bañ ko wax looy, nee na ay dëmm ñoo ne si moom, yàgg na si moom loolu, def na 3 at moom fu ne dem na fa. Yaakaar naa ba mu ñëwee la tàmbalee lekk. Waaw, loolu lépp ak cantal rek, li may wax rek, fañ moom sëñ bi du weesu 3 fan. Waaw, ñun bu waaw, bu dee si ñun boog, waaw.
Ku bëgg am adresse bi ak numéro téléphone bi, fan ngay wàcc boo ñëwee ba cinéma Awa ci mbedd Afia bi? Boo laajtee sëñ Omar Mbacke rek, yaakaar naa ne dóor dinañ la tegtal kër bi. Muy nag yemut ci faj rab kase, ndax day tamit ñi nga xam ne dañoo am tolof tolof ci wàllu visa, ñi nga xam ne dañoo bëgg a sëy tamit te mënuñu am doom, ñi nga xam ne tamit dañoo am tawat boo xam te ni dafa nekk seen yaram yépp, boo ñëwee ci sëñ Omar Mbacke dina ko saafara. Sëñ Omar, lan ngay tàggatoo sa kàddu gu mujj?
Waaw, xanaa di leen sant, di leen ñaanal rek, wax dëgg Yàlla, ndax gis nañ taxawaay bu baax a baax. Ñu si ba tey xaw fi yàgg lool, mënuñoo gisee. Waaw, waaye daal buñ comme li may wax rek, buñ si ñëwoon képp ku ñëw rek mën a toog ak ñun wax ajoom, lu ñu si mën ñu def ko. Di leen sant it bu baax. Te it naa leer la loo xam ne léeg-léeg nit ñëw fi suba ba ngoon du ma mën a gis. Fi moom ku ajoom na faju du ma gis. Léegi nit mën a ñëw am fi 3 fan du ma mën a gis. Waaw, comme loolu rek dama bàyyiloo xel nit ñi rek, képp ku ajoom na faju daal moom du fi ñëw tey, bu ñëwee du ma gis, incha Allah, waaw.